Sokh moo féetee ndeyjoor. Garde normal ak faux garde. Xale yaa ngi noonu si côté saako yi ñoom ñaar. Liss bu Ndaw door na, door na, remise na ko. Ndeysaan, xale bi remise na ko. Xale yaa ngi noonu lewtoo bi, ku nekk ngi noonu. O arbitre bi atte na. Ardo am na. O ndeysaan, Liss bu Ndaw, Liss yóbbu na ko ardo. Sokh bu Ndaw a ngi noonu di dem. Ndeysaan, Sokh bu Parcelles a ngi noonu. Ndeysaan, dem na si ardo. Bébé Liss nee na leen toog leen. Liss bu Ndaw a ngi noonu. Nee na leen toog leen rek. Ndeysaan, mais Sokh bu Parcelles a ngi noonu si loxo, ñoo ngi noonu di ko faj. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, Sokh bu Parcelles a ngi noonu. Bébé Liss daxa door R4 bi teppeeku. Liss bu Ndaw daxa door R4 bi teppeeku. Ndeysaan, bu dem moo ngi noonu si loxo ardo. Mais Liss bu Ndaw a ngi noonu. Ndeysaan, moo ngi noonu di wër. Ndeysaan, Liss a ngi noonu. Ndeysaan, nee na teey leen rek. Ndeysaan, septième combat de la soirée. Journée Milano Production. Ndeysaan, Sokh bu Parcelles a ngi noonu. Ndeysaan, mooy commencé yàgg si médecin yi. Liss bu Ndaw a ngi noonu di jaayu. Ndeysaan, Liss bu Ndaw a ngi noonu di jaayu. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu si diggi géew gi. Ndeysaan. Bakkan bi moo teppeeku. Ndeysaan.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na. Septième combat de la soirée, journée Milano Production, tey tombé teg le 9 août fi ci arène nationale. Ndeysaan, septième combat de la soirée. Ndeysaan, ki nga xamante ne moom mooy Sokh, Sokh bu Parcelles ak Liss bu Ndaw. Sokh moo féetee ndeyjoor, Liss bu Ndaw moo féetee càmmoñ, moom moo xees noonu. Ñoom ñaar ñoo ngi si côté saako yi. Septième combat de la soirée. Liss bu Ndaw daxa dóor yóbbu ko ardo, mais ñëwaat na. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu di lewtoo. Ki jiital tànku ndeyjoor, ki jiital tànku càmmoñ. Garde normal ak faux garde. Ndeysaan, même na, mais Sokh anière na ñëwaat. Ñoo ngi jàppante ay baaraam. Arbitre bi naa ngi bëre leen. Septième combat de la soirée. Liss bu Ndaw dóor na. Sokh dafa bëgg a dem, mais lan la fay jëlee su demee? Lan la fay fekk? Xale yaa ngi noonu. Septième combat de la soirée. Jàppante baaraam. Ndeysaan, ñoo ngi jàppante, jàppante baaraam ñoom ñaar. Liss bu Ndaw ak Sokh bu Parcelles. Sokh moo féetee ndeyjoor, Liss moo féetee càmmoñ. Kor na ko, o door na ko, mais dalul. Moo ngi koy door mais dalul. Liss bu Ndaw tey daa ñëw pour xeex. Ndeysaan, Liss bu Ndaw da kaa xañ boppam. Tey dafa ñëw xeex ak moom parce que loolu moo ko arrangé. Mais bu fekkee ma maay Sokh bu Ndaw, bëre bi tey laay ñëw cherche parce que man. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, jàppante na ñoom ñaar. Liss door na, Liss bu Ndaw door na pour mu siggi, parce que ki nga xamante ne moom mooy Sokh ba Parcelles da kaa kor, kal na ko, mais génn na si, door na, moo ngi koy door. Liss bu Ndaw arrière na. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, muy combat bu neex. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, jàppante na ñoom ñaar, tegante nañ ku nekk ay bopp. Xale yaa ngi noonu, septième combat de la soirée. Bébé Liss, Liss bu Ndaw ak Sokh bu Parcelles. Ndeysaan, bokk Parcelles añ na ko, moo ngi bëre moom, daanu ko. Oh, Liss a ngi noonu. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Mais Liss bu Ndaw mën na bëre. Ndeysaan, Sokh ak Liss bu Ndaw, mais tey Sokh daa téye boppam. Lan moo waral loolu? Mais xale bi muy bëreel, ndeysaan, Sokh ak Liss bu Ndaw. Mais Liss lan la nar? Liss am na lu muy sànn, am na lu muy tante. Liss bu Ndaw am na lu muy tante. Sokh bu Ndaw, Sokh bu Parcelles xam na loolu. Ndeysaan, Liss a ngi noonu. Liss ak Sokh bu Parcelles. Liss moo féetee ginnaaw, Sokh lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, Sokh ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo moo ko indi, mais ki nga xamante ne moom mooy Liss bu Ndaw, waa jàmm gën a ko indi. Xale yaa ngi noonu. Oh, daan na ko. Liss daan na ko. Oh, Liss, xoolal ma mobilisation bi. Oh, xoolal xale bi na ko lamb bàyyi xel. Daan na ko jël bu rëy.
Xoolal ma jël baa ngi noonu.
Ndeysaan, xoolal ma xale bi. Allo, waaw. Allo, naka mu?
Ndeysaan, mi ngi noonu. Liss bu Ndaw daan na ki nga xam ne mooy Sokh.
Waaw.
Daan na Sokh bu Parcelles, jël bu rëy. Ndeysaan. Waaw, Liss xanaa moom laay wax.
Liss bu Ndaw.
Est-ce que xam nga ni muy yëpp daan na leen.
Booy bu dëgër la. Ah, yére kii bi la. Mbokku ndey koy jur.
Waaw.
Modou Sabala ngi noonu, mu ngi koy yëkkati. Mbokku ndey moo koy jur. Rakam la de, mu ngi koy yëkkati. Oh oh oh, Liss Ndiago ndeysaan, hommage à Liss Ndiago, rendre na ko hommage. Oh oh oh, yow. Xool ko ni muy dungi dungee, mbër la de. Dafay bëre nga xam ne mbër la, dafay xeex nga xam ne mbër la. Firilis la ma daal, mais tey firilis nga ci def de.
Waaw, firilis nga naan gars dañoo war a bàyyi Ndiago or bi. War na sëñ Bamba, kii jàmbaar la. Sama lambu ji nii dama siy wét, aw ma jàppale, aw ma dara. Man Liss bi ko jàppee laa door a xam ne man Liss Ndeye mooy sama papa. Barki Alxuraan karim.
Dama daan gis yow say combat da nga ñëw cëfër cëfër rek bëre daan, mais tey lan mooy lan moo tax nga bëree tey nii? Tegtal la wala luñ la digal?
Barki Séeri daa xoon tey bu may génn dëkk ma ma toog, dëkk ma ma toog. Kon mënu maa ñëw fii di sax sama lamb. Xam naa ne maa ko mën fuuf, xam naa ko quoi, comprendre nga? Mais maanaam lambu teggi tuuma laa doon bëre.
Ko doon bëree nga?
Lambu teggi tuuma laa doon bëre. Parce que waa jaamu nga ak waa ñëpp, maanaam ku xoola ku maanaam koo mëngante damay naan sox moo la mën. Mais loolu man ay ree la ma def, barki Seydina. Maanaam ñii nii maa mun ku leen mën, ñii maa mun ku leen mën, barki Seydina Mohamed. Waaw.
Moom
Yàlla baax di ñaanal Liss Ndiago bu baax a baax.
Dafa génne jàmm gën, dugaat jàmm gën.
Waaw yow.
Yow nag génn nga fi nga xamante ne mooy parcelle, da ngay dugaat parcelle wala?
Waaw yow, parcelle daan naa fa ñaar nit.
Kan ak kan?
Maa daan Asi Banana.
Waaw.
Maa daan Sox. Comprendre nga? Te seen papa Modou Lo bu ñëwee ma daan ko. War na Seydina.
Rafetal ko rek.
Waaw. Gars yi dama jàppale gars yi man.
Rafetal ko rek.
Man dama sonn si lamb, barki Seydina Mohamed.
Mais dama nga wuy moo daan aja. Lamba ngi noonu.
Lamb dafa doy waar.
Lamb ku ko xamul rek moo fi nekk di jéem a jaay ngande ngandelu. Ndakaaru bu Yoof ak Bébé Dérangé. Jëlal ma ki nga xamante ne tey nag Poutine, xaw ma fu mu ngemboo, waaye génnul si séeréer si. Boo xoolee calal yi mu takk si suuf, da nga xam ne génnul si séeréer si. Te xoolal façon ngemb bi, xanaa xamoo mbër tigi bu ngemboo nga xam ne ngemb na. Mbër tigi bu ngemboo, ngemb ba day rafet, day mel ni tubéy bu mu sol. Te li ma gën a neex mooy booy bi dafa am charme. Plan de carrière dafa baax si mbër. Dafa nekkoon si benn lancé, daan ay boy plateau, nekk si lancé bu extraordinaire, mu jég saa jël lim war ta jël, daanu. Ñu ne dee na waay, mu bëgg a andiwaat affaire jàmbaar, jël ki nga xamante ne ñëpp dañ ko fi bàyyi, mooy bu ñaaw bi. Kon tey buñ ko joxee ki nga xamante ne nii mooy Bébé Lora pour mu relancer wu la, mais na def très attention.